Mame Mbaye daal, man nga baal ma quoi, bu dee fii dëkk bi, c'est vrai que dañ naan laïcité, mais laïcité boobu sànq moom laa doon wax ci kii bi quoi, njëlbeenu kàddu, dafa am histoire bu ko andi. Mame Mbaye, parce que l'Europe a été éminemment chrétienne balaa ñuy dugg ci laïcité et cetera. Comme ñun fii ay chrétiens lañ wala ay musulmans, ci diine la ñuy àttewoo. Man je crois que lépp loo xam ne dafa jëm ay valeurs culturelles ak yooyu, jot na tey ñu xoolaat suñu constitution, na la ñuy defaree valeurs yi, kii nu mu tuddati, loi yi, ba ñu méngoo ak suñuy aada ak suñuy cosaan ak suñuy gëm-gëm. Muy benn, parce que jëlal dëkk bu mel ni Russie, dañ ci prononcé wu foofu clairement, ak yeneen dëkk. Boo xoolee Afrique fii nii, Ouganda bi nekk nii rek et cetera, dañ ci prononcé wu clairement. Nga xam ne foofu da ngay gis une volonté réelle de lutter contre la chose, parce que intégré wuñ suñu système de valeur. Sànq wax naa la benn concept si kii bi quoi, mooy marge d'appréciation nationale boobu noonu. Nga xam ne même bu dee convention la sax, dañuy may dëkk bu nekk nga xool ndax convention bi balaa nga koy dugal yow méngoo na ak say xar baax. Et puis yéen bi nga doon wut nguur, criminalisation ngeen doon wax. Léegi tey ngeen soppi doxalin. Mais xanaa kay léegi le bon sens est la chose du monde la mieux partagée. Da ngeen waroon delluwaat ci nit ñi, ngeen ne leen bi ngeen ñuy fal, ñun dañ leen waxoon criminaliser, léegi dañ leen ci criminaliser, leneen lañ andiwaat, mooy durcir, mooy li neex Mélenchon. Parce que entre temps Mélenchon ñëw na fi défendre góor jigéen ñi. Li neex ak Mélenchon ak lu mel ni Mélenchon, lu leen bëgg lan la ñuy defaat. Ngeen ñëw ne leen kon kaay ñu waxtaanee ko, ñu xool ndax di ngeen d'accord ou pas. Parce que député mooy représentant du peuple. Peuple bi ñu lay yónni koy représenté, da nga ko waxoon su ma demee dama koy criminaliser. Maa mbay li mooy débat bi fondamentalement. Moi je crois que bon, je ne suis pas surpris bien sûr. Parce que ci question yu bëri, Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak lii la ñu tàmmel wax waxeet. Bu ñu la waxee lii, boo toogee di xaar après doo gis ñu def loolu malheureusement.
Très bien.
Ba léegi il appartient aux Sénégalais d'apprécier bu fekkente ne ñoom ñi lañ bëgg ñu leen koy gouverner ci ay nax ak yooyu. Ma jeexal nag ne gis nga nag tamit, pour être juste, y a pas que Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp politiciens yi bëree bëri si question bi leeruñ ci. Première manifestation yi, j'étais reporter à la grande mosquée. Dégg nga, boobu temps Ablaye Wade la, c'était en 2008. Nguuru Macky Sall, xam nga débat bi tam mi ngi doon am, ñii tam falu. Donc boo xoolee toute la classe politique, boo à part quelques exceptions, ah, ñoom ñëpp seen wax ci affaire góor jigéen yi, ah, dafa leeru. Xam nga dañoo ragal tubaab yi, xamal la nag, mais war nañu expliquer.
Am na ko ma envoyé message di ma wax ne Thierno Alassane Sall dafa voté contre. Lu mu ci manti doon muy ñiñ fi lim sànq, ay Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall wala Thérèse, après nañ gëstu xool ndax contre la wala pour. Dañuy def ci wàllu justice, ah, na nga ko Bakayoko ak Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne bu ñu dañu ko bàyyi démb la ñu ko àtte ngir diffusion de fausses nouvelles. Tëjuñu ko nag sa kaso ba, ab amende la ñu teg ca ndodd ba 500 000. Gannaaw ba ñu génnee, jàppale ne ko Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra am na ay kàddu ya musa yëkkati, ñu teewlu ko.
Ba premier ministre yëkkatee kaddu ca Assemblée nationale, wax ne moom mu ngi assumer que moo joxe ordre pour takk der yi dugg ca université bi. Cheikh Oumar nag, en tant que homme politique, ci benn émission daal di ko interpréter à sa façon, ne ko comme yaa joxe ordre ñu dugg ca université bi, kon assumer nga ne yaa joxe ordre ñu boom xale bi. Voilà, loolu moo indi jeexi jaaxa bi. Finalement c'était un procès inutile, parce que daanaka querelle sémantique la pour jéem a xool le sens des mots. Waaye toujours est-il que responsabilité morale dafa am, ndax ñëpp a ngi fàttaliku président Abdoulaye Wade bi mu nekkee ci coowu troisième mandat en 2011, am na alkaati bu doon dàq ay manifestants ñu dugg ci zawiya Seydi Hadji Malick Sy, mu dóor fa grenade. Waaye man doon télé fa la bokkoon, yoroon seen kaddu, dama ne Abdoulaye Wade am na ci une responsabilité morale. Jamono di dox ba Macky Sall ñëw, événement 2021 2024, 87 morts, opposants yi de l'époque lu ñu daan wax, Macky Sall moo leen rey.
Ba njiital Forum du justiciable dafa jàpp ni deux poids deux mesures la ñu nemmeeku fii ci réew mi.
Ah mais loolu dafa leer nañ, parce que jarul ngay xool wala ngay jeex fu sori, parce que même presque mën na ne même sujet bi la, moom mooy génn àdduna étudiant bu Abdoulaye Ba. Ñoom ñett ñëpp ci la ñu commenté, ñu topp leen si li nga xam ne mooy diffusion de fausses nouvelles. Ku ci mel ni Abdou Nguer par exemple, bu fekkonte ne deux poids deux mesures amul, ni nga xamante ni moom la ñu def ci Cheikh Omar Diagne, loolu moom noonu moom moo noonu la war a demee. Loolu moom mooy yoon, c'est-à-dire woo nañ la, nee nañ flagrant délit la, ñu Jàpp sa àtte ci jour yi, maanaam si huitième bi, huitième, def naa huitième lañ koy wax ci wàllum yoon. Bu ko defee ñu àtte la.
Àtte la.
Après li ciy topp topp ci. Mais Abdou Nguer ñëw, ñu ne ko ñu dàq ko un mois. Ba ay sax juriste di wax ne président bu tribunal bi, li mu def daanaka mën nañoo wax ne lu ab guleet la, loo xam ne mënta, loo xam ne kenn mësu koo gis ci flagrant délit. Modou Fall également mi ngi ba léegi prison, moom doon nañ ko. Léegi mu génn. Ah, donc daf lay wan ne rek que ne deux poids deux mesures, parce que ci même sujet, ci même délit bu ñu toppee ay nit, moo am ay daan yu wuute. Là également tamit dafay nekk loo xamante ne bi déjà le Sénégal lambda du ko mën a comprendre, parce que xaw ma ndax diffusion de fausses nouvelles, xaw ma nouvelles yi ñoom ñoo sutante ou je ne sais pas comment l'expliquer. En tout cas, deux poids deux mesures moom, au-delà de cas bi, dafa yàgg am Sénégal. Gis nañu fi Azoura Fall, gis nañu fi ñeneen ak ñeneen, donc nañu yemale nit ñi.
Très bien. Ànd ak sëm ñu ngi seen juróom-ñetteelu plan d'action. Grève la ñu woote tey jii ak ëllëg ci àjjuma ji. Service minimum rek la ñuy respecté ak urgence. Bu ñu sukkandikoo ci Mballo Dia Thiam, ne nañ jouru Korité nag daanaka dinañ ànd ak xub dal ngir gën a mën a xoolaat seen beneen plan d'action bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mballo Dia Thiam du ñàkk daan ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay yu xibaar. Lii dafay fekk se ba tey dañuy des sax nanga ko Bakayoko ci santé mi ngi yëngu, njàngale mi mi ngi yëngu, bëri na ci ay secteurs yu nga xam ne fu mu nekk nii ñu ngi yëngu. Gis nañ Innocence Ntap Ndiaye démb rek mi ngi xam ne ni toog waxtaan nag dafa jot, sinon rek lii tooy dina di lii raam sa ñag ba la jëm.
Non, est-ce que yeggul ci ñag bi? Parce que tey il faut se rappeler que centrale syndicale tey dañuy janoog taskatu xibaar yi ngir décliner seen plan d'action. Te waxoon nañu ne waaw, waxoon nañu ne dina fas yéene ñoo def marche nationale. Te boobu mooy na dem ci grève générale, loo xamante ne bi fàtt bi ma koy
fàttali. Xam nañ loolu porte bi mu am.
Mais loolu moo lay won
gàllankoor yi mu war a andi ci réew.
Mais ñoom fi mu nekk nii dañoo dem ba dañoo jàpp ne xaar nañu ba xaddi, parce que dañoo signé pacte de stabilité sociale, am loo xamante ne bi nguur gi daf ko jël ni engagement, wàccoowul ak moom, dem ba jàmbat yi ci di jollee fu nekk. Yow wax nga ko, éducation, nu ñu koy wax di G7 mi ngi ci sixième plan d'action, And Gueusseum mi ngi ci huitième, ah ñeneen ak ñeneen ñu ngi ñaxtu. Ah, mu mel ni ba pare ngay gis ci beneen côté bi le président de la République dafay dalal ay waa PASTEF, ah premier ministre samedi dina dalal waa APT, mooy seen coalition boobu. C'est-à-dire que ñoom ñi ñu bëgg a dalal ñu ngi leen dalal. Ça veut dire que ne ils ont le temps de recevoir ñi ñu bëgg a recevoir. Ba pare ñi nga xamante ne bi yéen a jël ay engagement seen diggante, doxoo leen ko, ba pare woo leen ci dialogue. Loolu tamit mooy problème bi, c'est-à-dire am na ñoo xamante ne bi ils ont déposé des préavis de grève. Préavis de grève, nga ne man dugal naa kayitu yëglu fii ak un mois, dam bëgg buñ ma kiiwul damay dem grève. Yow nga toog un mois woo ko ne ko yow sa préavis de grève lan nga bëgg a ñaxtu, lan la? Mu ne la nangam ak nangam, nga ne ko lii mën naa ne, lii mënta ne. Mais loolu yi doxale am réew. Mais bu nekkee ne da ngay def dilatoire, mais bu nit ñi demee tamit ba xaddi, mais après muus boo ko poussé ba ci mur bi, mais day dal sax.
Day xiiru.
Day xiiru.
Ñu dikkaat ci lakk ga amoon ca Rëbës. Benn bonbonne de gaz, maanaam butéelu gaz, moom moo éclaté, 63 ci ay néeg lakk si. Maire bu commune ba doxantu na woon na ca bërëb ba ngir taxaw ña nga xam ne ñooy sinistré yi, waaye nag amul benn autorité bu bawoo ci nguur gi, ba ci sax sous préfet ba kenn teewu sax ngir taxaw leen. Ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diallo, Mamadou Barham Doye.
Lakk bi amoon démb fale ca Rebeuss, dégâts yi bëri na suñu sukkandikoo ci ñi fa dëkk.
Mais dañu mel ne ci benn femme bu tudd Aïcha moo doon boyal benn Pël Fuuta. Chaque guddi si lay doog a commencé togg, moo doon boyal, mu jàpp si rideau moom, mu koy jéem a fay, affaire bi ëpp ko loxo, mu déborder nii quoi. Après si la gaz yi commencé di exploser, parce que safara bu amee ak gaz rek, gaz yi commencé di exploser.
Mais nee nañ daal benn xale moo doon tàngal si gaz bi, génn dem bàyyi ko noonu, affaire bi jàpp ci rideau bi xam.
Kilifa yi ñëwoon nañ fa ngir xool dégâts yi.
Moo fi njëkk a teew si guddi gi, Alioune Ndoye, vraiment ni muy taxawoo population am.
Bëri na, bari na, parce que ñun kenn génnewul dara. Man lii ma sol nii moom laa dese. Waaw, man léegi lii ma sol ak samay doom ak samay njaboot, li jabar li doon yëpp dem, yëpp lakk na.
Ci guddi lañ ñu woo, boobu ba léegi ñoo ngi ni ñoom génneewuñu dara. Metti na torop, waaye sant Yàlla rek.
Yéen tamit génne nga leen ci dara?
Génneewuñu dara. Maire yi sax dañ leen doon fob di leen rawale, ñu yóbbu leen, mënuñu dara.
Parfois di waxaat nag sapeur pompier.